أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مجموعة حراس الإرادة، seen mbokku Makhtar Samb mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wàccee kenn ku nekk wàccuwaayam. Xam naa tey dañuy njëkkee rek di jégalu ci dars bi nga xamante ni daf ñu fekkoon ñu génn ba ànduñu ko ak yéen. Du ñàkk nag ci biir semaine bi incha allah ñu jël xadisu rabia, jéem cee nab na bi waat, waaye ñu continuer rek di tartib di ko jël xadis benn par benn incha allah. Tey ñu jël xadisu Abdullah Ibnu Umar, mooy Abu Abdurahman, moom mooy wayjuru Abdurahman, sëtub Umar ibn al-Khattab. Abdullah Ibnu Umar, comme ni ngeen déggee tur woowu noonu, Umar ibn al-Khattab mooy wayjuram wu góor. Dafa ñu nettali benn xadis. Xam naa dañu leen di dégtal xadis bi, bu loolu jàllee ñu ñëw ci wax mooy kan ak fu mu bokk, wax tamit li boroom xam-xam yi wax ci xadisam bi ak nan lañ ko gisee. Bu ñu ci paree ñu ñëw ci sharxa xadis bi insha allahu rabbi. An abi Abdirahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: buniya al-islaamu ala xamsin: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu alsalaa wa iitaau zakat wa xajju lbayti wa sawmu ramadan. Rawahu alimaamu albuxaariyu wa Muslim. Xadis boobu moom la Abdullah ibnu Umar ibnu Xattaab solo. Xam naa bala ñuy ñëw ci firi ko, dañuy wax rek kan mooy Abdullah ibnu Umar. Abdullah ibnu Umar ibnu Xattaab, comme ni baayam bokkee ci Adawi, ndax nag nit moom fu baayam bokk fa lay bokk, li Wolof fi naan doom ja baay ba ci juddu nag. Qurashi la, makki la, madani la. Nan la mën a nekk makki nekk madani? Ci ndaw saxaaba yi la bokk, waaye dafa taxoon way juróom wu góor Seydina Omar bi muy dem Madina di jóge Makka, mu bokk ci njabootam ña demoon ba muy gàddaay. Yaayam moom Abdullah mu ngi tuddoon Zeynab bintu Maz'un. Zeynab bintu Maz'un mooy yaayam. Zeynab bintu Maz'un moomu, Zeynab, bu dee yéen a ngi xam Usmaan ibnu Maz'un as-saxaabi, moom mooy magam. Abdullah nag moom dafa teel a tuub, Makka la tuube, ba baayam tuubee la tuub, te booba ndaw la, comme ni ma leen ko waxee, waral ba baayam di gàddaay bàyyiwu ko fa, mu yóbbaale ko. Bi ñuy lim fuqahaa saxaaba, bi ñuy lim fuqahaa saxaaba, maanaam ñi nga xam ci saxaaba yi ay fuqahaa lañ, dañ ko ci boole moom Abdullah. Bokkoon na tamit ci ñi gën a dëddu àdduna ci saxaaba yi. Am na nag ñu wax ni sax li njëkk baayam di tuub di dugg ci lislaam, dugg na ci lislaam, waaye wax jooju wérul. Am na ñu wax ni moo njëkk ab gàddaay baayam, waaye wax jooju wérul. Moom nag jotul fekke Badar, moom Abdullah ibnu Umar mi solo xadis bii ñu war a firi tey, ndax Uhud bi ñu ko jëlee mu am 14 at, ñu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xale bi kat am na 14 at, doomu Umar ibn Xataab la, dañu bokkoon mu bokk ci xale yi dem ci xare ba di jàppale diini ji. Yonent bi ni leen déedéet, at yi tuuti na, daf ko dellu. Kon fekkewul Uhud, demul Uhud xeex, donte nag fekk na ko biir Madina.
Bi xandax jotee, xare xandax boobu am na 15 at. Ñu daal koy, maanaam sa déwén sa Uhud, sa déwén sa la xandax. Ñu daal di dem ci yonent bi yóbbu ko ni ko nag matal na 15 at te am na jëmm ci taxawaay, suñu sañoon daal mu ànd ak mbokk yii di dem di xare ji ndax lislaam, mu ànd ak ñoom. Yonent bi nag may ko ndigal ni ko léegi mën na dem. Ginnaaw loola amul benn xare wala benn génn ba saxaaba yi génn lu ànd na ak ñoom, lu dul ànd ak ñoom dem, ndax yonent bi may na ko ndigalub mu génn ndax lislaam ginnaaw xandax. Moom Abdullah bokkoon na wala bokk benn la ci al abadila al arbaa. Bu ñu waxee al abadila al arbaa mooy ñeenti Abdallah yi nga xamante ni si ñoo gënoon a siiw ci sixaaru saxaaba, maanaam saxaaba yu ndaw yi. Am na si ñeenti ñoo xamante ni ci saxaaba yi nga xam ne ñoo féete woon ndaw, ñu siiw lañ, ñu leen di woowee al abadila, al abadilatul arbaa. Moom kenn la ci, ndax Abdullah Ibnu Abbas ci la bokk, muy faqihul umma. Abdullah Ibnu Amr Ibnu Aas ci la bokk, Abdullah doomu Amr Ibnu Aas. Abdullah Ibnu Abbas moom ñëpp xam nañ ko. Abdullah Ibnu Amr Ibnu Aas ci la bokk ak Abdullah Ibnu Zubayr. Boo ci boolee Abdullah Ibnu Umar bi mu nekk ñeenti Abdullah. Boo demee ci Mubhamat an-Nawawi, imaamu Nawawi ak al-Jawhari, ñaar yooyu yëpp dañu saxal ni Abdullah Ibnu Mas'ud bokk na ci ñeenti Abdallah yi. Ñoom dañu saxal ni ñeenti Abdallah yi daal Abdullah Ibnu Mas'ud daf ciy bokk, daal di génnee Abdullah Ibnu Umar di bokk ci. Waaye boo xoolee, waaye nag liy dàq wax jooju ni Abdullah Ibnu Umar moom la ñuy boole ci abadilatul arbaa, waaye du Abdullah Ibnu Mas'ud. Fi ñuy tegtaloo rek mooy Abdullah Ibnu Mas'ud faatu na radiyallahu anhu, moom génn àdduna li njëkk ñeenti baatub al abadila di siiw, al abadilatul arbaa. Bi muy commencé di, bi muy siiw ci jamono yi muy siiw, fekk na Abdullah Ibnu Mas'ud gaañu, kon moom mënul bokk ci ñeenti ñooñu. Donte nag Abdullah yi moom bari woon nañ lool. Ku baax la woon moom kii nga xamante ni moo solo xadis bi di Abdullah Ibnu Umar, nit ku baax la woon. Nettali nañ ni nit mës na ñëw jox ko 22,000, 20,002 ci diinaar, fekk ko mu toog ci jataay rek mu jox ko ko. Boobu nag fekk na mu jëm mag. Nee nañ borom téere yi nee nañ jataay boobu mu toog ñu joxe ko fa xaalis boobu yi, avant mu fay jógee di déplacé wu, benn diinaar desul ci loxoom, lépp la joxewaat te Yàlla tax. Moom nag dund na 87 ans, moom Abdullah ibn Mas'ud dund na 87 at. Mu ngi génn àdduna 73 ci hijriya, bi yonent bi gàddaay jóge Makka dugg Madina, bam am 73 at ci la faatu, moom kii nga xam ni moo solo xadis bi ñuy bëgg a waxtaane tey di Abdullah Ibnu Umar Ibnu al-Xattaab al Adawi al Qurashi al Makki al Madani radiyallahu taala anhum ajmain. Xadis bi nag ñu tuddal leen léegi, xadis bu am doole la ci cosaani diine, Xadis la bu am doole ci diine, ci cosaani diine. Te itam doy na sëkk nit ki jàpp ci te bañ cee wàññi dara, ndax dajale na ponki lislaam ci ay baat yoo xamante ni si yu tënku la, nga xam ni boo jàppee yim ni la mooy ponki lislaam, mooy lislaam, dootoo réer, dootoo jàdd. Ibnu Rajab rahimahullah nee na dañu melal ponki lislaam ci ab néeg, maanaam dañu jël ponki lislaam def ko juróom, nuróole ko ak néeg ni muy amee ñeenti koñ. Ndax ñépp xam nañ ni ab néeg moom bu amee ñeenti koñ, bu benn màbbee yépp màbb. Sooy tabax tamit, tabax ñetti koñ, ku ñëw dina xam ni ab néeg nga bëgg a defar, waaye dina xam ni am na poto bu manqué pour ñu mën koo tudde néeg. Lii di lislaam nag yii Abdullah Ibnu Umar solo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn bu ci manqué rek islaam day manqué, islaamu nit ki dafay manqué, ndax jëmmi lislaam moom du manqué ndax mat na. Ibnul Xajar al Haytami moom it commentaire na ci xadis bi, wax na ci lu mel ni li Ibnu Rajab wax, maanaam di dooleel ni xadis bi jullit bu nekk danga ko war a imtisaaloo, danga ko war a jël teg ko sa kanam, xam ni mënumaa nekk jullit, mënumaa gëm lu dul yii dama ko gëm di ko pratiquer. Noonu la ko Aljardaan yi waxee ak yeneen yeneen boroomi xam-xam. Dinañ ñëw tamit ci xaribul xadis bala ñuy ñëw dina ko firil ci wolof xadis bi. Baatu islaam fu ñu ko déggee, bu ngeen déggee ma tudd islaam ci xadis bi, na ngeen xam ni li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu mooy ak wommatu ak nangu ci liñ ñi la danga ko def. Islam buñ ko waxee, boo ne bokk naa ci, fokk nga nangoo wommatu, nangoo joxe sa bopp. Asalaatu, baatu julli, bu ngeen ko déggee tamit ci xadis bi ci làkku arab, ndax léeg-léeg ngeen dégg ku ni sala ci arab, fekk mën na sa bañu jublu julli gii ñu julli, waaye day firi ñaan. Baatub sala day firi jéggalu ci arab, ci làkku arab. Waaye bu dee dañ ko wax ci sunu sharia bi, bu ñu nee julli, lu ñuy wax la ci biir julli gi ak ay jëf yu mu àndal, moo xam ay rukoo la wala sujud, ay geste yoo xam ne dañ ko limité ni nii nga koy defee, te loola day commencé ci takbiratul ihram, jeexe ci assalaamu aleykum. Kon nit bés bu déggee ci alxuraan yi walladina hum ala salaatihim daimun, daldi ni ah kon kat kuy julli du sëlmal, loola moom aw làkkam la, dafa déggul làkkinu arab, déggul sharia, ndax sharia moom julli daf ko wutal commencement, wutal ko yemukaay. Boo nee allahu akbar, salaamu aleykum la jeexee julli googu ñun la ñuy wax. Ku am yeneen julli nag ba man saa sax nga xam ne doo sëlmal, loola moom duñ la ko bañal. Waaw, maanaam man nga koy julli bu dee ak sell nga ko tuddee, bu dee ak mbaax nga ko tuddee. Waaye ci ponk lislaam juróom yi nga xam ne mooy tax ñu ne jullit nga, benn bi bokk na ci julli, te julli googu yonent bi nee na day commencé ci allahu akbar, jeexe ci asalaamaaleykum, juróomi yoon nga koy def ci bés bi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee nag, ku am geneen julli gu dul jeex wala yu mel noonu moom, loola yow la ak sa boroom, ndax yàlla moom lu nekk mën na ko maye. Waaye julli gi tax ñu identifié la ci lislaam moom, allahu akbar la commencé, jeexe asalaamaaleykum, te juróomi yoon la ci bés bi, te bés bu ne nga def ko. Bu dee baatub zakat, bu dee itaawu zaka, jiitu woon nañu firi ko, ndax Xadis bi boo xoolee dafay dugg ci xadisu Jibril ba mu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma koy laaj ci lislaam. Azakat, azaka ci làkkinu arab ñu ngi ciy jublu lu màgg, lu yokk, lu dolleeku. Waaye buñ ko waxee ci sharia, Yàlla mu ngi ci jublu loo xam ne dafa war ci sa alal nga génnee ko joxe ko ci alal joo xamante ni ci dañ ko wutal fu muy commencé wala foo koy commencé di ko joxe, ak tamit jamono boo xamante ni ci moom lañ lay wax ni la fi nga koy joxe. Maanaam doo def bés bu nekk rek nga joxe ko, waaye at mi nga ko joxe bu dellusee dañ koy wutal ab heure ni heure beekat bu jotaatee moom nga koy joxe. Loolu mooy azaka. Léegi nag bari na nit ñoo xamante ni ñoom azaka nu leen neex rek ñu koy génnee, bu leen neexee sax ñu yor seen benn 1 milliard génnee 100 000 ni azaka la. Sawm bi firi koor, boo demee ci luxa ci wàllu arab, ñoom dañuy gis ni boo téyee sa bopp ci dara rek loola sawmu la. Moo xam nga ni woon tey du ma dóor kenn, loola sawmu la, tey du ma wax, loola sawmu la, tey du ma lekk, loola sawmu la. Waaye bu dee ci shariatul islam bi ñu Muhammad jox moom, koor mooy lépp lu ñu xaraamaloon ci yow danga koy bàyyi, ndax bu dul koor yi dafa xaraam, waaye rawatina ci weeru koor lekk ak naan ak yooyu yëpp tamit danga ciy téye sa bopp. Mu des xaj di aj. Arab ni mu ko gisee mooy alxajju huwa alqasd aw hiya alqasd aw huwa alqasd. Xaj aj ci làkku arab mooy jublu rek, bu dee ci sharia rek mooy nga jublu kaaba ga, dem def farata yi la fa sant ak nañ la ko sant. Kon xadis bi xadisun saxiixun, xadis la boo xamante ni bu wér la, sanad bi yépp macha allah càllaw léegi ci Abdullah Ibnu Umar la jóge, te moom kaana saxaabiyan, te adaalatu saxaaba xam naa du ñàkk dinañ ci wax beneen yoon incha allah. Waaye sharxa xadis bi, Seydina Muhammad dafa wax ni buniya al islaamu ala xamsin, islaam daal tabax nañ ko ci juróomi mbir. Maanaam képp koo xam ne juróomi mbir yii matale nga ko, juróomi mbir yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, képp ku ko matale sa islaam mat na, amatul looy tiit, sa islaam mat na sëkk. Képp koo xam ne nag manqué nga ci benn wala bàyyi nga ci benn, sa islaam matul. Waaw, juróom yii may bëgg a tudd, Seydina Muhammad nee na ku ci bàyyi benn sa lislaam matul, ku ci matal yépp sa islaam manquéwul dara. Boo xoolee nag wax ji yonent bi lu tax mu nuróole islaam akub néeg, maanaam ci ak tabax, ndax dañoo tabaxee lislaam ci ñeent, mu daal di nuróole. Xam nga lislaam kenn du ko tabax, ndax du luñ mën a daj, maana la. Mu nuróole ko ak lu ñuy yëg, lu ñuy tabax, tax tudd na baatu tabax. Ñi jàng balaaxa xam nañ li may wax. Tashbih la def, dafa tashbih islaam akub néeg bu ñuy tabax, ndax néeg ñeenti kenn la, mu ni islaam moom dana taxaw waaye ñeent lañ ko tabaxee. Léegi nag ana waccu shaba gi? Xam nga xadis bi andiwul waccu shaba, mu nekk kon lan? Tashbih, tashbih baliir, dégg nga. Léegi nag waccu shaba gi boo ko bëggee dégg da ngay gis ni mooy dafa nuróole lislaam ak tabax ci seenu taxawaay. Maanaam tabax moom, néeg moom ñeenti koñ la, bu benn bi màbbee na la leer ni yi sës yëpp dañuy màbb.
Mu nuróole màbb googu nag ak ni islaam it boo ci dindee benn ci juróom yooyu yëpp ay màbb. Duñ nangu ni da ngay sarxe, da ngaa baax te doo julli, wala da ngay julli te doo woor, wala da ngay woor te doo joxe azaka. Kenn du ko nangu. Moo waral ña gëmoon ci jamonoy Abubakar Sadiq radiyallahu anhu dem ba yàgg ñu ni dootuñ joxe azaka, dañ leen génn ngeen ci lislaam, parce que nag dafa dégg moom Seydina Abubakar, dafa dégg waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juróom yooyu nag ñu tënk bi ci njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa allah. Da ngay reconnaître, nangu, di ko tudd sa làmmiñ te gëm ko sa xol. Lan ngay gëm? Kenn lañ warul jaamu ku dul Yàlla, moom rek mooy Yàlla. Loolu moom ab jullit bu ko gëmul diine matul, danga koy gëm. Kenn rek lañu war a jaamu mooy sunu borom subhanahu wa taala. Boo ko jaamoo nag ku la neex bëggal, ku la neex màggalal, waaw, waaye daal gëmal ni benn Yàlla rek moo am te yeyoog jaamu, nga xam ni boo ko jaamuwul dañ lay lakk ëllëg, te soo ko jaamoo ñu fay la, ndax ku dul Yàlla boo ko jaamuwul dara du la ca fekk. Waaw, Yàlla moom ku ko jaamuwul dina am fu mu jaar ak yow. Loolu da nga koy gëm, nga boole ko gëm googu nag day ànd ak anna Muhammadan Rasulullah. Doo nangul Yàlla bañal yonent bi, ñaar yooyu dañuy ànd. Ashhadu an shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Muhammad Rasulullah da ngay saxal ci sa làmmiñ wax ko, di ko wax, gëm ko sa xol ni Muhammad mii nga xam ne moo dëkkoon Qurayshi, Yàllaa ko yónni ci ñépp nag, moo xam jinne la wala nit. Sun boroom subhanahu wa taala wax na ko ci sun boroom subhanahu wa taala wax na ko ci suratul Araf, baada auzu billahi min ashaytan arrajim, bismillahi rahmani rahim. Qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian alladi lahu mulku alsamawati wal ard la ilaha illa huwa yuxyi wa yumiitu fa aminu billahi wa rasulih annabiyi al ummiyi alladi yuminu billahi wa kalimatihi wattabicuuhu laallakum tahtadun. Seydina Muhammad nee na ni ma gëmee ni man Yàllaa ma yónni, gëm ki ma moom mi ma yónni ma gëm ko, yéen it noonu ngeen ko war a gëmee, yéen ñi nga xamante ni yéenay doomu aadama yi. Waaw, woote boobu ñëpp ku bañ dangaa bañ rek, waaye pour ñëpp la, yaa ayyuhan naas. Te nag nangul yonent bi mooy lépp lu Seydina Muhammad jàngale nga gëm ko. Del julli, julli dafa war ci yow, da nga koy def, amul commentaire. Lu tax ma koy def ak est-ce que julli mën naa ko ni mu ko waxee defee ko ko. Waaw, lim la tere ni la lii dafa xaraam baaxul, sàngara baaxul, lee dafa araam, ku ñëw di la waxaat yeneen yi wax bul ko déglu, ndax koo boo xasee ba gëm Seydina Muhammad doo déglu keneen. Nga gëm ni tamit yonent bi ab jaam rek la, du Yàlla, waaye lépp lu mu indi nga gëm ni moom du wax naka su dul noonu, ndax laa wala wa ma yantiqu anil hawa. Waaw, nga gëm ni tamit ndaw la waaye mënul lor kenn lu dul ci ndigalal sunu boroom, mënul jariñ kenn lu dul ci ndigalu sunu boroom. Maanaam am na yoo xam ne moom danga koy bàyyi ak Yàlla rek, donte yonent bi yonent la, bul juum mukk ba ni mën na jël benn décision ci nguurug Yàlla gi wala mu def ko, ndax yonent bi nee na moom sañul loolu, nee na ab jaam rek la. Boobu mooy bi njëkk, mooy gëm ni Yàlla ak Yàlla nga gëm ko gëm gu amuluk rax, gëm yonent bi gëm gu amuluk rax. Wa iqaamu salaa, taxawal julli. Gan julli ngay taxawal? Nga taxawal juróomi julli yi nga xamante ni moom lañu sant diggante suba ba guddi. Li Yàlla, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci taxawal ko nag mooy ñu sàmmante ak moom, almuxaafazatu alayha. Waaw, bokk kook jullit ñépp di ko def, ndax Yàlla nee na inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta.
Taalibi nee na riwaaya boobu mu jëlee ci Ibnu Abbas, nee na kitaaban mawquuta moom dafa dégg ni fardan mafruda, maanaam farata la koo xamante ni si Yàllaa ko farataal, keneen amatu ci xalaat. Alusi yi tamit loolu la wax. Saxiix Muslim ñëw na fa riwaaya Jaabir Ibn Abdullah radiallahu anhuma, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bayna arrajuli wa bayna al kufri wa shirki tarku salaa. Li tee ba nit ki duñ ñi kii ab yéefar la mooy mu bàyyi julli, mu bàyyi julli, lànk ni man julleetuma, julli wéru. Kooku moom koo def yéefar nga, génn nga ci diine ji. Boobu mooy ñaar. Ginnaaw bi nga gëmee Yàlla ak yonent bi, julli, waaw, mooy deuxième position. Ñetteel bi mooy azaka. Azaka nga génnee ko joxe ko, te yow mi koy joxe nga xam ni moomoo ko, Yàllaa ko moom, ndax nee na moo la jox, mat na sàngam, joxal ma diw ndax joxuma ko, joxal ma ko nàngam ci azaka ja. Yàlla nee na loola farata la te maa ko digle. Moo tax itaawu zaka ila ahliha wa mustaxiqiha, loolu fa fuqaha yi wax. Nee na boo koy joxe da nga koy jox ña ko moom te yeyoo ko. Waaw, waaye jox ko koo xam ne mu ngi ci koñ bi chaque jour mu ngi lay romb, amul loom kii, nga bëgg ko wan ni ko léegi kat am naa bay génnee azaka, bu boobaa moom Yàlla du ko nangu, ba moytul sax ay duma say topp. Waaw, ndax it moomoo ko. Bu dee da ngay sarxe sa sarxe boobu moom nu la neex nga defe ko, bu la neexee sax nga taal télé yi sarxe, ndax in tubdu sadaqaat fa ni'ma hi. Yàlla nee na booy sarxe sa sarxe, bu la neexee nga def ko sa pénc ma woo ñëpp ñu gis ko, yoonu kenn nekku ci. Waaye sama azaka ji jox ko ña ko moom, loo moomu nag jërta wanewu. Waaw, ndax Yàlla nee na moo ko moom. Benn xadis ñëw na sax ni amul kenn ku yore or wala xaalis wala dara loo xam ne azaka war na saa génn, mu lànk bañ caa génnee azaka, lu dul yowmal xiyaam danañ ko ubbil bunt yoo xamante ni su safara dina yaakaar ni moom rek la Yàlla bind. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nañuy jéem a xam àttey lislaam yi, ku war a génnee azaka nga génnee ko, xool ña nga ko war a jox. Boo ko mënta joxe nga xool imaam bu maandu boo dëkkal, bu mel ni Baye Cheikh Tidiane wala ñu mel noonu, nga leen ah man kat am naa azaka, nu ma ko war a def, ñu leeralal la ko. Waaw, am na ñoo xam ne moom seen azaka dañ ciy takk, dañ ciy far takk beneen soxna. Ginnaaw bi nga génnee azaka mooy ñetteel. Juróomeel bi mooy xajjul bayt, aj màkk. Gis nga ñeenteelu ponk bi, am na ñoo xam ne dégg nañ ni comme nii mu tegaloo, kon aj màkk moo war a jiitu weeru koor. Waaw, waaye ñu bari fekkiwuñ leen ci. Wa xajjul bayt, aj màkk mooy ñeenteel, farata la. Niñ ko tegalee nii ci tëralin la, waaye du ci àtte, maanaam doo ñëw taxaw ni damay julli, su ma jullee ba pare li ma war a def, damay gëm Yàlla, su ma gëmee Yàlla julli, su ma jullee damay génnee azaka, fii ak génneewu ma azaka du ma dem Màkka, su ma demee Màkka, su ma demee Màkka ba ñëw laay door a woor. Déedéet, koor moom mooy jiitu Màkka, ndax koor a jiitu tabaski, te Màkka tabaski la. Waaye ci ni ko yonent bi lime daal, aj moom moo jiitu ci xadis bi, waaye jiituwul ci àtte yi. Waaw, aj Màkka nag farata la si képp ku am xel te majeur te nekk gor, maanaam doo ab jaam te man ko am loo demee. Am na nag ñu daal di ñëw ni kon ku am xaalis rek comme farata la ci yow nga am loo aje, dafa nekk farata ci yow nga dem aj. Am na sax ñu ni boo yoragul soxna am xaalis, soxna nekk sa kanam, Màkka nekk sa kanam, da ngay dem tukki Màkka dem aj ba pare doog a ñëw takk soxna. Am na ñu wax loolu. Yenn boroom xam-xam yi daal leen di tontu ni leen bu fekkente ni ragalul alana, maanaam ragalul ni dana tàbbi ci ak fo wala ay caaxaan wala njaaloo, mu leer ko ni su demee Màkka bu ñëwee mën naa takk jabar te xaalis ba bu jeexee balaa dajalewaat mën naa njaaloo wala mu def lu naqari Yàlla, bu boobaa moom takk jabar jiital ko day gën a nekk farata. Waaye gaa yi de, jigéen ñi moom dañuy bañ wujj. Boo xasee ba takk ñaareel, ba takk nga dem Màkka dina xaw a jafe, ndax dañuy foog ni booy dajale keneen nga ci indi ay ordonnance ak lu nekk lañ lay tegal. Waaw, léeg-léeg ñu si buru si buru te dara dalu leen, Waaye dañu bëgg bu yégee ni 500 000 a ngi ci kër gi rek, ñu ne xaaral nañ fexe 200 000 yi seey, ndax 300 000 moom kenn mënu see takk jabar léegi, mu seeyee rek ñu wér. Yal nañu Yàlla dimbali. Bu juróomeel bi ginnaaw aj Màkka mooy weeru koor, te mooy nga jàpp téye sa bopp ci lépp luy dog sa koor, ci ay caaxaan, ci naan, ci lekk, ci lépp ba bay jant bi so. Théâtre yeeg caaxaan yeeg yépp nga tege ko à côté ba bay jant bi di so. Bu jant bi sowee nag, lu araamoon day continuer di xaraam. Luñ la tere woon te xaraamul woon, lu mel ni lekk ak naan, yooyu xaraamul, dañ la ko tere woon, yooyu moom mën nga continuer di ko def. Waaye xool jigéen, waxtaan, caaxaan yooyu nga xam dafa xaraamoon di njëkk ngay woor koor, boo wooree ba timis day continuer di xaraam. Waaw, boo ko defee da ngay am bàkkaar, donte du yàq sa koor ginnaaw boo dogee. Loolu mooy xadis bi. Ñett nag ñu bàyyi ko ci xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuróole na islaam ci tabax ponk lislaam, mu nuróole ko ak néeg bu ñu tabax, ñeenti ponk yi, ñeenti koñ yi, nga xam ne bu benn bi daanoo yére yës des daanu, comme ni ma leen ko waxee ci tashbih. Maanaam lislaam benn boo ci bàyyi rek yi sës yëpp dañuy dem ci juróom yooyu: gëm Yàllaa ko bu yonantam, gëm gu amulu ko rax, julli juróom ci niñ ko diglee, commencé ko allahu akbar, jeexale ko asalaamaaleykum. Bu fekkee julli gi nga xam nag amul sëlmal te gaay di ko firee ci kii, julli googa moom comme neex nga commencé ko julli, waaye du tere julli gi moom day war. Maanaam googa Yàlla tagg na ña koy def, waaye suñu juróomi julli yi moom kenn du ko bàyyi, ku ko bàyyi génn nga. Azaka, boo paree ci azaka, aj Makka, woor weeru koor, ñeent yooyu mooy ponk yi. Ñaareel bi ñu ciy jariñoo mooy képp koo xamante ni si bàyyi nga ci juróomi ponk yooyu benn, génn nga ci lislaam. Képp ku bàyyi shahaadatay nag, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, nga ciy am dut, doo jullit, loolu ñëpp a ci d'accord. Yeneen ponk yi nag mooy woor, aj Màkka, joxe azaka ak julli. Ñeent yooyu képp ku ko bàyyi ngir soofantal ko ni ah lii daal du dara, amul solo, dañu si daan nax rek pour ñu indi si ay waxi bopp, kooku moom yéefar la, ñi ñëpp a ci d'accord. Koo xam ne nag dafa bàyyi ñeent yooyu, maanaam oyofalu ko, doyadalu ko, waaye daf ko bàyyi parce que dafa tayeel wala amatul jotug di julli, maanaam daal ñàkkal ko ñàkk jot wala am yoo xamante ni si nekk na sa ba mu xaw a kii mu xelam, mu jàpp ni lii kat farata la, moom gëm na ni lu war la, julli lu baax la, waaye mu jàpp ni wàcc na ko wala yu mel noonu, bu boobaa kenn du la tuddee yéefar. Waaw, am na nag ñu dangal sax ba ni kooku yéefar la, ñaar yépp am na ci, ndax ñooña li Yàlla wax ne fa in taabu wa aqaamu salaa wa atu zakat fa ixwaanukum fi diin. Yàlla nee na ñi nga xam dañuy bàyyi jullee taxawàlloog yooyu, dem ba si yàgg ñu nangu ko di ko def, bu boobaa jàppale leen ay mbokki diine, duggaat nañ. Lu mel noonu la wax ci aj Màkka, ñu walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yàlla Yàlla defal ñu njub, defal ñu dégg ak topp, may ñu sutura àdduna ak alaxira. Yàlla may ñu hidayatul islam, may ñu iman, may ñu tawxiid, mu def ci sunuy xol taqwa. Yàlla yombal sunu àdduna, yombal sunu alaxira, jéggal ñu sunu ay razail yépp, te ponki lislaam yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, Yàlla nañu ci Yàlla saxal. Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wa ibnayhim sittayni alaami alhuda. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.